Ñu ngi ci yoor yoor, waxambaane yépp a ngi ci mbedd mi. Ñii ñi ngi ataaya, ñii ñi ngi carte, ñii ñi ngi débat. Maanaam chômage bu métti mu ngi rey jeune bi. Ci biir po moomu yépp daan nga toog ba benn instant gis ñépp ne tekk, bët yépp jublu benn barab. Li koy waral mooy teewaayu Papa Lass. Papa Lass doonoon na ku bari koppar lool. Su ñëwaan, ndaw ba mag ñéppay am. Te ci xaalis yam daan maye la sa tuut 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 daan na àgg 200 000 jëm kaw. Waaw, yow miy seetaan ak man miy wax ci yoon, lii war nañoo jaaxal. Kan mooy Papa Lass ak fan la jëlee kopparam gi yépp? Déglu leen ma nettali leen histoire Papa Lass nam doon jëfandikoo jeunes yi. Papa Lass su teewoon, dëkk bi yépp ay génn, papa, yaay, doom, ñéppay taxaw. Da daan may amul limite. Xaalis ba mu leen daan may, balaa semaine mu jeex. Amul kenn ku ci musa investir. Waaw, mu jaaxaloon benn jeune ci turu Bachir. Bachir dafa wuute woon ak waa dëkk ba, parce que ñëpp dañ daan génn di xaar Papa Lass. Moment biñ koy xaar, moom mu ngi ci liggéeyam. Dafa amoon benn gis-gis, mooy li mu war a am moom moo koy may boppam. Bachir rek moo nekkoon jeune boo xam ne ci dëkk boobu noonu daanul taxaw tàllal loxo Papa Lass. Mu ngi nekkoon nag ci benn boutique doon liggéey, teel a xëy, guddee wàcc. Amutoon temps, daanutoon nekk sax ci ñoom bay toog di xaar Papa Lass. Daan na faral tamit bu nekkee ci bërëbu liggéeyukaayam jël téléphone am, dugg ci page Papa Lass, parce que moom dafa amoon esprit critique. Daan na xool ay publication yu ci mel ni li Papa Lass doon wax, mu jaaxal ko lool. Na ma leen di liggéey loowee ak ñoom bokkul. Waaw, chaque jour xelam di tey. Ñu xëy ab bis, ay sàcc dugg ci boutique ba, daaneel la fa nekk lépp, jël koppar ya, dóor Bachir dóor yu metti, sonal ko lool. Patron am agsi, au lieu que mu am si moom yërmande, waaye dane ko: "Man leer na ma ba leer nañ ne lii fi xew yépp complot la, te dinga ma fay lépp lu mu fi jël, dërëm duma la ko baal, sinon danaa la tëj ci kaso bi." Bachir nag ñu ngi ko jëlal ci waleeru 400 000 francs. Moom salaire am mu ngi yem ci 100 000 francs. Des fois balaa weer wi di xaaj sax mu jeex. Maanaam dencul lam ko fayee. Te moom muy kenn ci yaayam ak baayam, war leen dimbali, di xalaat ñu tëj ko kaso. Amul choix, jaaxle na lool, xamul lan la war a def. Oh, Bachir def erreur, dafa jël téléphone am woo Papa Lass. Bi mu ko woowee ne ko: "Allo papa, man la Bachir, maa ngi dëkk fii ak fii." Paa bi xam na directement kan la ci ñoom. Su la ko expliqué kaawam, expliqué ko ay mbiram, ne ko nag: "Yow rek laa ci yaakaar, musoo maa gis, musoo maa dégg ma lay woo, waaye soo ci jàppul rek danañ ma tëj." Papa Lass jox ko rendez-vous. Bachir xëy dem kër Papa Lass. Bi mu xëyee àgg, yem ci ab palais, kër gu yàññi lool. Mu leer ko ni kii dana ko fajal ay mbiram. Mu dugg ci, yem ci Papa Lass, ñu jàkkaarloo, mais paa bi day ree di muñ comme ku gañe benn mbir, comme ku gañe benn trophée. Waaw, parce que gone googu musul bokk ci ñooñu, kon am na lu mu àndal. Paa bi mu ngi bëgg lool. "Jeune homme, toogal, aksil, bàyyeekul fii sa kër la, mets-toi à l'aise." Bachir toog. Mook paa bi waxoon nañ ba pare, expliqué woon na ko soxlaam. Paa bi ci sens yi dafa génn benn enveloppe, ne ko: "Bachir." Mu ne ko ah. Mu ne ko: "Lii 1 million de francs CFA la. Problème 400 000 nga am?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Jëlal nga faj say soxla, su la neexee sa jënd sa moto, defal lu la neex nga liggéey. Waaye sama alal du gratuit, dama koy jiw." Mu nekk wax wax ju leer naññ. Bachir nag fit baa ngi tëf tëfi, mais kontu waxu ko danga may fayaat, waxu ko dara, ay cax la ko wax rek. Moom boobu amul choix, waa day jël xaalis bi ni ko merci, parax parax yi. Bachir bi mu ñibbee, fay na detam, fay lépp, xelam dal na. Mu jënd moto bu bees tàq, commencé di liggéey, viom changé, di teel a xëy, di guddee wàcc. Nekkoon na taximan sax bu ñu gën a respecté ci dëkk ba. Il était trop ponctuel, mën a liggéey, mën waar, doon jàmbaar, lépp di dox. Mais benn problème rek moo amati woon, mooy Bachir guddi moom du nelaw, bokkul, c'est éliminé depuis mu jot xaalis bi. Li muy dem di ci gën a bàyyi xel, su xëyee liggéey bëccëg gi, guddi bu tëddee day continuer di liggéey. Waa liggéey boobu laa leen bëgg a expliquer. Daka daan dikkee comme genre gént. Gént gi mooy lan? Moom bu tëddee guddi day nekk ci toolu dugub bu yaatu, moom ak jeunes yi nekk ci dëkk boobu noonu. Papa Lass doon leen jox xaalis yépp.
Ñooy nekkandoo ci tool bi. Tool boobu nag, Papalaas day nekk ci digg bi, yor ngandi maami yat wala xiir. Waaw, ñuy liggéey, amul bañ. Boo xawee yéex dalay dóor. Te ñoom heure bu ñu yeewoo, loolu yépp dañ koy yëg, maanaam duñ nelaw guddi gi, dañuy liggéey bëccëg, liggéey guddi. Muy dem ak noonu, di soox ak noonu, di soox ak loolu, dem ba benn bis fi muy taalee motoom dafa daanu parce que mënutoon tenir. Yaay yi ci la jógee daw ci benn paa, toog ak moom, ni ko: "Papa, man dama jaaxle, sama doom ji dafa épuisé, amatul dara, mënatul dara, te seetlu naa depuis bi ko seen paa bu riis boobu joxe xaalis ba tey nii la mel." Paa bi daldi reetaan, ne ko: "Wax naa ba sonn, mais seen ndaw yi dëkk yooyu dañ ma dul déglu. Nee naa leen kii lam leen di jox du lum leen di may, da leen di jëriñoo ak seen leer, mais dañoo foogoon ne man dama soxor." Si la jëlee benn ndox, mélangé ko, jox ko yaay Bachir, ne ko soo demee baal bi muy nelaw, waaw, parce que moom suy nelaw day faral di onku, mel ni kuy sonn, mel ni ku ñuy dóor, nga naanal ko ndox boobu noonu. Soo ko naanalee, lépp dina saafaraw. Yaay ji bi mu demee naanal Bachir ndox, Bachir dafa mel ni ci tool yooyu mu nekk day wàccu, di wàccu ay dugub, wàccu ay dugub, wàccu ay dugub ba lu tollook ay saaku. Ne ko: "Papa." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fay naa la li nga ma joxoon." Paa bi libéré ko ci tool yooyu. Ci sens Bachir dafa yeewuwaat ci gént yi, mel ni dara mësul xew. Mais bi mu yeewoo, dafa fekk motoom ñu sàcc ko, lam si jotoon am si xaalis lépp. Si jour boobu noonu bi mu yeewoo, dafa seey, dafa jaar fu kenn xamul, maanaam mu libéré waat complètement. Lii nag, histoire bi dafa nekk ay affaires yoo xam ne dafa bëri ci suñu dëkk bi, dafa bëri ci suñu dund bii nii. Gars yi, ñu moytu alal, parce que des fois nit utiliser la ci, nit jël sa énergie. Merci beaucoup, ñëw ak yéen ci beneen histoire.